لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن الحبيب مصطفى عبد الله ورسوله. نصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu Boroom, suñu Boroom mu tedd mu sell moomu nga xam ne li waral ñu war koo sant bari na lool, mënees koo lim. Kon te suñuy làmmiñ lott na ci, ñu ngi koy sant di ko feddali. Suñu Boroom nag bokk na ci ñu sant doomu aadama bi ci làmmiñam, mu saxal ci wax ju rafet, te ay cëram mu saxal ci jëf ju rafet. Ñu ngi koy sant te di ko jéggalu suñuy bàkkaar, di ko tàllal suñuy loxo, di ko ñaan mu teg ci yoonu njub te saxal ñu ci. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di seede ni yonent la bu wér, sunu Boroom ko yónni ci ñun, te li ko yónni matal na ko sëkk. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, lislaam bi, xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tënk li ñu ko yónni ci ñaari baat, dafa wax ni lislaam mooy jikko yu rafet. Kon waxtu wu nekk jullit yi war nañuy fàttalikonte jullit jikko yu sell yu rafet yi nga xam ni moom la lislaam indi te saxal ko, dëgëral ko. Te bari na ñu dugg ci biir lislaam, jikko yu rafet yooyu ak sell moo leen ci dugal, moo leen ci téye. Jikko yi nag bokk na ci yi nga xam ni lislaam sopp na ko lool ci nit ki, mooy mu mën a jaxasoo ak i moroomam ak doomu aadama yi. Ndax boo seetloo doomu aadama ni mu mel, suñ Boroom da koo bind mu mel ni mënalul boppam dara. Buy ñëw ci kaw suuf du mënal boppam dara. Ndey ak baay ñoom la ko suñ Boroom di dénk, waaye da ngay seetlu ni ñi gën a tuuti mënalu ko boppam. Buy doog egsi sax day mel ni wëlbatiku sax dañ ko koy defal. Kon ñun ñi wër ko di ko defal, di ko tette ba mu mënal boppam, mën a jug, mën a dox. Waaye it état bu mu toll rek dafa yëg ni soxla na doomu aadama. Kon loolu li muy tekki rek mooy nit ki moom mënta beru mukk di dund moom kese. Ndegam nag doomu aadama mënta beru di dund moom kese, war naa fexe ba mën a jaxasoo ak nit ñi te nangoo muñ seeni lor. Ndax suñ Boroom kat moo wax ni doomu aadama dama ko bind muy ku néew kàttan. Néew kàttani doomu aadama nag day feeñ ci ñàkk gu mu mën a matale lépp. Mën naa xam lu baax sax te du mën a def lépp. Mën naa xam yu sell te du mën a def yëpp. Mën naa yor te du mën a jox ñëpp. Yu baree baree bare yoo xam ni mu ngi ci biir doomu aadama te doomu aadama mënu ci lu bari. Bu ko defee nag, boo waree jaxasoo ak ñoom, il faut nga mën a muñ seen lor yooyu. Nit ku mat sëkk jafe na lool, damay bañ wax ni amut, waaye lu jafe-jafe la. Ndegam nag kenn ku ci nekk am nga sikk yu nekk ci yow, yoo xam ni boo tëjee sa biirum néeg di nga xam ne sikk yii mu ngi ci man, ngir nga mën a jaxas te nit ñaa ngi lay muñal tey ànd ak yow. Kon ma yaakaar ni boo defalee noonu nit ñi, di nga mën a jaxasoo ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jullit bi dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ni dafay jaxasoo nit ñi tey muñ seeni lor. Nee na kooku mooy jullit. Nee na it sallallahu alayhi wa sallam, nit ki dafa tuuti lool bu fekkee ni moom kese moo nekk ci lu xam, waaye dëgg-dëgg kàttanam mu ngi feeñ ci bu nekkee ci biir mbooloo. Kon boobu jikko la boo xam ni jikko bu ñu war a delloo siwaat la ci jamono bi nga xam ni ñu ngi roy tubaab yi, di roy ñi nga xam ni ñoo yor li ëpp ci alali àddina ji, te.
Te ñoom kat ñu dem ba nit di tabax këram, benn nit rekk a cay nekk aku muusam wala aku xajam, te kër gi rëy lool, fu ne ab néeg nekk fa, fu ne ab saal nekk fa. Ñun nag jël nañ seeni tabax ak seeni tabaxin, waaye waruñoo jël seeni jikko. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, ndax lépp loo fi yor ba commencé yëkkatiku ak yëkkati say mbagg, na la leer ni ci loxoy doomu aadama la nekkoon, te ci kanam tuuti dina génn say loxo delluwaat ci loxo yeneen doomu aadama. Kon jaxasoo nit ñi te mën a muñal, mën a muñalanteeg ñoom. Wax nañ ni képp koo xam ne ñi ngay jaxasool, say boo jaxasoo nit sikk nekk ci moom nga ba ko, bu yàggee di ngeen ni cundum, doo desee ci kenn, ndax doomu aadama yépp la suñ borom defi sikk ci ñoom. Boo bëggee jaxasoo nit ñi nag, képp ko fi yor mbooloo, mu ngi yor nit ñoo xam ni kenn ku ci nekk sikk soo ñëw di ko ci nettali, xam na ca moom fukki sikk yu mel noonu, waaye terewul mu téye ko, ndax day natt boppam, xam ni moom ci boppam li tax ñu koy topp ak yu baax yi ñu koy waxal yépp taxul, terewul mu am ay sikk yu nekk ci moom te suñu borom moo koy suturaal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ci surtout nag ci jamono bi nga xam ne ci la ñu nekk. Bi ci topp ci jikko yi nga xam ni bëgg nañ koy fàttali waxtu wu nekk mooy kàddu. Kàddu de dafa am solo lool ci nit, ci ab jullit nag rawatina ci. Réew yu la gën a fonk seeni kàddu ak seeni engagement, réew yooyu ñoo lay gën a jëm ci kanam. Loolu nag amul secret fenn. Yori kurus, sol mbubb mu rëy, yor sikkim, yooyu yëpp ay melokaani biti la. Ku mu neex, bu la neexee bu subaa nga mel noonu, sol mbubb mu rëy, bu la neexee léegi nga bàyyi say pantalon yi nga doon sol dem jëndi mbubb yu rëy. Su la neexee léegi boo dee góor nga bàyyi sa sikkim, dootoo ko wat, boo ko defee weer yor sikkim bu gudd gudd. Su la neexee nga yor sa sol sa maxtu, ku la gis teg la ab murit. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni ci kaw doomu aadama bi rek la nekk, te ku mu neex mën na cee mën na koo mel. Waaye dëgg-dëgg nag li tax ñuy wax doomu aadama, li tax ñuy wax ab murit, li tax ñuy wax jullit dëgg-dëgg mooy nekk ci biiram fonk kàddoom ak jikko yu baree bari yi nga xamante ne moom la ñuy wax. Benn waaye mas na maa nettali ni ma, man de egg naa ci su ma demee tey ci marché, ka fa gën a gudd sikkim laa gën a ragal, ndax dañ koo nax naxati ko, ndax daraan def saa bu ñëwee ki fa gën a gudd si sikkim ci marché bi, nee na kooku lay gën a teg ab jullit, ca kooku lay jëflante. Te nee na saa bu jëflante moom rek waa ji jaar ci kawam, mu def ko, defati ko, defati ko, bu nee na fu mu leen gisatee da leen di moytu. Kon dëgg-dëgg mbir mi mooy fexe ba sa kàddu gi ak sa jëmm ji nga defar ko ba mu nuroo, ni jëmm ji mel, kàddu gi mel ko, jëf yi mel ko. Bii nag muy fonk sa kàddu, wax dëgg te fas yéene koo jëfe, loolu ci lu tumuranke lool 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 ci jamono bi ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi seeni charte moo leen tënk. Bis boo demee yàgg sa moroomu jullit ngeen taxaw di wax, bu ngeen di wax ba seeni kàddu sës, ba ngeen joxante loxo, la ngeen waxante yéen ñaar la koy dindi ay wërta nekk ci ay caaxaan mukk, wërta nekk ci coobare sa coobare bopp. Te léegi wax ak nit, léegi wax da ngay waxaale nit benn mbir, mu waxaale yow ba noppi, nga jóge fa, keneen ñëw fay ko lu ëpp loolu, mu woo la lay la jaay ko keneen, jaay ko keneen. Bu dee lu muy jaay, bu dee ko yor këram di luye, da ngay ñëw wax ak moom ba noppi, ngeen waxaale ba jubóo, mun na bi sàngam bu soobee Yàlla boo ñëwee ma jox la ko, nga jóge fa, beneen waaye ñëw fa ni la ne ko mën naa laa fay 3 weer ba 4, bu soobee Yàlla lam la waxoon boo dellu si waatee weneen lay la lay jox, waaye caabi yi moom du la ko jox. Te loolu yëpp alali àdduna dong la, dara jëru ko, ndax sa kàddu gi moo ëpp loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm laay waxal, lima taquluuna ma la tafaaluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf? Kabura maqtan inda Allahi, lu rëy rëy la ci suñu borom, an taqulu ma la tafaaluun, ngeen di wax lu ngeen fas yéene wut a jëf. Te lii nag ci jamono bi ñu toll dafa mel ni jaruti joxe misaal, kenn ku nekk fi nga toog mën ngaa jël misaal ci luñ la def démb wala bërki démb, nga xam ne du sori yàggut, wala ñu def la ko wala ñu def ko sa morom. Nga xam ni wax ji, kàddu gi moom dafa mel ni fexeel ba mu neex rek te sell, Ndax waa ji la ngeen di lijjanti ko mu sotti. Yooyu nag jikko la yoo xam ne wute na lool ak jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikko ji nga xamante ne moom la ñu jàng. Bokk na ci it jikko yooyu nga xam ne war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax, mooy nit ku nekk defar sa bopp ba ku la gis xemmem la, bëgg laa roy. Loolu nag day dellusiwaat ci li ma doon wax léegi, muy jikko ji. Waaye jikko ji bala koo nit a xam, jëmm ji it defar ko ba mu jekk baax na lool. Dama seetlu ngeen ni li lal tay li rek mel na ni lu xaw a gudd. Li tax mooy li ñuy bëgg waxtaane dafa mel ni mooy lépp. Li ñuy waxtaane nii moom la nit di wut fii, moom la nit di wut fële, muy texeg àdduna ak texeg àllaaxira, tekki àdduna, tekki àllaaxira. Yii la doomu aadama di wut. Moo tax suñ boroom bi mu ñu bindee wax ñu ne lii moo tax ma bind leen, muy jaamu Yàlla, waaye daf ñoo wax ni lii laa leen di fayee mooy lan? Mooy tekki. Qad aflaha almuminuun, alif laam miim, dalika alkitab la rayb fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghayb. Li ñu suñ boroom di dig mooy tekki fii, tekki fële. Kon li ñu bëgg a waxtaane dafa mel ni dafay ëmb suñu dund gépp. Moo tax ma dellusiwaat ci laaj bu njëkk, mooy lan mooy tekki? Damay juutal nag laaj bi, mooy nan la ñu jàppe ñun tekki fi ñu toll. Loolu la ñuy wax camper le décor, mooy seet waxtaan wi indi ko ci contexte bi nga xam ne moom lañ ko soxlaa. Bu ñu noppee nag la ca dëng ñu jëm ko jubbanti. Kan moo tekki ci suñu société fii Sénégal? Lan la ñuy wax nit ku tekki? Laaj la bu ma samp, boo xam ne kenn ku nekk fi ne bala may tontu sax am nga say tontu yu bopp. Ma ànd ak yéen ci tontu yooyu. Yaakaar naa bokk na ci ñiy jàppe ñu tekki ci jamono, ci réew mi ñu nekk, ci jamono bi ñu nekk, mooy nit koo xam ni génération ak mbooloo mi mu àndal moo ci dàqale kër. Kooku moom bokk na ci ñiy jàppe ñu tekki ci réew mi. Bokk na ci ñiy jàppe ñu tekki ci réew mi mooy nit koo xam ne ñi mu àndal kenn dàqalewu ko ci oto bu muy war. Loolu bokk na ci ñiy jàppe ñi ñu tekki ci réew mi. Bokk na ci ñi ñuy jàppe ñu tekki ci réew mi mooy nit koo xam ni boo ñëwee tàllal ko ordonnance ak dëgg lu mën di toll, mën naa yëkkati lu toll noonu jox la ko te du ko wàññi dara. Ñooñu yaakaar naa ci suñu société bi képp ku am doom mu egg ci situation boobu, bu ñuy laaj ku tekki, des na jël kooku ni kii misaal, di roy leen ci diw sàngam, ndax moom kat mooy dog buumi gàcce yi, mooy yóbbu na ndeyam Màkka, yóbbu na baayam Màkka, tabaxalaat na seen waa kër seen kër ba mu jekk, yor na oto, jël na oto bàyyi si biir seen biir kër ak yu mel noonu. Mbubb fu mu génn kenn du ko dàqale mbubb, bis bu set mbubb mi mu sol ba muy solaat suba moo koy dàq. Yaakaar naa kii may wax nii, ku dajeeg moom ci réew mi ñu nekk nii, di nga ko boole ci ñi tekki. Loolu mooy sunu dégg-dégg ñun ci tekki. Loolu bokk na ci. Waaye critères yi may wax nii, ku ko amul ngir ñu boole la ci ñi tekki dina jafe lool. Dàqula dàqala jaamu Yàlla nag guddi, ñun ñépp xam ko. Waaye bu fekkee ni bëccëg amoo dépense boo joxe sa kër, waxuma la mbedd mi, waaye sa waa kër ci boppam ñoo lay njëkk a jàppe koo xam ni dangaa waye di. Dàqala jàngale alxuraan, dàqala taxaw ci soxlay doomu aadama yi, nga xam ni foo xëyee suba ba ngoon dara du sa yitte lu dul nekk ci yittey doomu aadama yi. Doo yendal, doo fanaanal. Waaye bu fekkee ni yii may wax amoo ko, Képp ku la liggéeyloo ba noppi, boo ko fajalee soxlaam, day jàpp ni dangaa ñàkk fay. Kon ñun suñu société bi ñu nekk, dégg-dégg bi ñu am ci tekki yii may wax daf ci am doole trop. Dama ko mës a laaj ay gone: lu ngeen bëgg? Gone yi nii ay 10 at ak nangam rek la ñuy am, 12 at, 13. Lu ngeen bëgg? Ñu ne xanaa tekki. Ma ne lan mooy tekki? Muy question boo xam ne dama leen ko posé, lan la? Kenn kii ni man su ma demee ba doon ab avocat, kii ni man su ma demee ba doon ab médecin, kii ni man su ma demee ba, waaw, kenn ku nekk daal wax nga say mbir. Waaye yi ñuy wax yépp mu ngi tënkuwaat ci lii ma doon wax léegi, mooy fexe ba am kàttanu yi nga xam ni mooy am ami àdduna ak yi nga xam ni moom la ñuy gis ci kanam, ma mën a fexe ba man koo am. Gis-gis bi ñu am nag te mu waroo lool ak ni lislaam déggi tekki dëgg-dëgg, lu bari lu dal ndaw ñi moo leen ko teg, ak i mag sax nag. Ndax bu fekkee ni kenn lijjanteetul doomu aadama bi li mu am ak nu mu ko amee, kenn lijjanteetul loolu, waaye li ñuy lijjanti mooy am na rek, mën naa faj bu muy gàcce. Boobaa na day daal di nekk jafe-jafe bu mag a mag a mag. Te gis ngeen ni li may wax nii lu yaatu la, gis-gis bu yaatu la ci réew mi. Bu ko defee nag kon tekki ci boppam nii la ko société bi dégg, waaye tekki ci lislaam gën naa yaatu loolu. Li tax may wax loolu mooy ana kan ak kan lañ fi tudd maamam di ko fàttali? Ñooñu ñuy tudd seeni maam di leen fàttaliku, du ma joxe tontu, damay bàyyi rek kenn ku nekk nga xalaat na sa bopp. Ñooñu ñuy tudd seeni maam di leen fàttaliku, ndax seeni maam li tax ñu leen di fàttaliku mooy ay tabax yu rëy yu fi bàyyi woon? Ana ku fi ëpp lépp tabax ba ñu koy fàttaliku, bis bu waxtu wa jotee ñu delluwaat ci tabax ba wan ni diw sang moo fi tabaxoon lii? Ndax ci tabax yi la nit ñi doon rawante étage? Fii ñu taxaw nii, bu ñu génnee nii rek dinañu gis ay étage yu rëy rëy yu fi nekk yoo xam ne am na jamono moo ñoo fi gënoon a rëy. Ñi ko fi tabaxoon am na ci ñoo xam ne nekkatuñ fi, xamatuñu ñan ñoo ko tabax. Waaye ci ginnaaw am na fi nit ñoo xam ne lañu tabaxoon ci biir nit ñi, kenn du leen fàtte ba mukk. Kon liy tekki dëgg-dëgg mooy secret boobu foofu la. Loolu nag dinañ ci dellusiwaat, mooy kii ñu gis, kii ñuy fàttaliku, ki nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi bëgg mel ni moom, tudd tur yi ñuy tudd te kenn bëggu koo far, kenn mënu koo far. Nit ñi nga xam ne ba ñu faatoog léegi kenn xamul kañ la, te fu ñu leen tuddee am ñu taxaw fas yéene leen défendre, fu ñu waxee ab safaan jëm ci ñoom am ñu fas yéene jaay seen bakkan ngir ñoom. Ñooñu bàyyiwuñ fi ay tabax, bàyyiwuñ fi ay tabax, bàyyiwuñ fi oto, xamuñ woon loolu sax far benn. Kon li tax ñuy fàttaliku nit, loolu mooy réussite. Li tax nit di fi jóge lu yàgg-yàgg, ay sëtam sax ñu fàtte leen, waaye moom kenn du ko fàtte, loolu mooy réussite. Loolu nag moom la ñuy waxtaane. Des na ko.